بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin il karim wa ala ali beytihi il kiram attayibin attahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci seen site internet bii di Al Khadimiya, dellusiwaat nañ ci seen jataay bi nga xam ne dañ ko baaxoo ànd ak yéen di Al Lawhu wal Qalam, mu jataay bi nga xam ne dañ ko jagleel bindkat yi nga xam ne ñooy faral di bind ay téere, moo xam dañ ko bind ci arab wala ci français wala ci wolof. Tey jii nag war a doon suñ fukkeelu jataay, di ci ànd ak suñu kilifa Serigne Cheikhouna Lo Ngabou, mu war a jàngat téere bi nga xam ne moom la bindoon, mu jëm ci prime alquranul karim ci dégginam ci wolof, déggin bi nga xam ne moom la amee ci wolof. Xam naa téere boobu lañ war a jàngat incha allahu taala. Tey nag ñu ci ànd ak suñu mbokk Serigne Mor Talla Fall mu bennoo, mu war a ànd ak ñun jotaay bi moom it ngir mu gën a tasaaroo. Xam naa kon moom it dañ koy siyaar bu baax, di siyaare mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun, di ñaanalit alxalifatul am li tarixa al muridiya as Cheikh Mahamadil Muntaqa, suñu borom subhanahu wa taala may ko fanu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram ba naal yi mu naal ci lislaam ak yoonu murid mu eggale yëpp te ñaan ko ak moom. Xam naa Sëriñ Seexuna, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziyaar la, di jégglu tam ci coono yi, émission bi ni mu baaxoo doxee rek ci njëlbeen, ki nga xam ne moom la ñuy dalal ngir ñu waxtaan ak moom ci téere bi dana def benn présentation boo xam te ni bu gàtt lay doon ci lenn ci ay jaar-jaaram ak yëngutu yi nga xam ne ci lay yëngu, ngir mbokk yi ànd ak moom mën a xam dëgg-dëgg mooy kan. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Nahmadullah wa nastaghfiruh wa nasta'inuh wa na'uzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu, di nuyu it Al Xadimiya ak Benno FM, di Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar ak Sëriñ Mortala Fall, di nuyu di ziyaar cheikhuna wasilatina Cheikh Mamadul Muntaka, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér, di ñaan lu nu fi wax mu doon loo xam ne dina mën a am njariñ, doon it loo xam ne luy doon yokkute lay doon. Seexuna Lo xanaa ndonga daara rek loo xam ne saa su nekk mi ngi xiif di mar xam-xam ak di bëgg di tëbb saa su nekk. Ni ñu ko baaxoo dal jàng alquran, Serigne Cheikh Lo sama waajur moo ma ko defal, boole ma ak sama mag Serigne Cheikh Mbacke Lo, ñaan Yàlla yàggal ko fi mu ànd ak wér ak mbooleem njaboot gi ak bokk yi. Waaye xat ak jamono ak liggéey yu jampoon wala sàlla tax nag sëriñ bi jox ma Sëriñ Abdou Salaam Lo, di mag ci man, ma jàng ci moom alxuraan, ay jàngale it majalis ba alxuraan ji sottee, ci laa dugg Al Azhar, doon defaale it majalis. Bi mu noppee jot nañoo jàngale ci fu mel ni mahadu Cheikh al Khadim bu Sëriñ Moustapha Lay ci Mbàkke. Am na it école Azhar bu nekkoon kuy ndawen, foofa it jot nañu fa jaar. Waaye daara ji nekkoon ci kër gi, fekk booba nun noo fa sës ci war a taxawe loola, nu ñëw nag di ko taxawe ba jàngal fa ñu ñu fa jàngal. Sëñ bi it joxaat ñu daara, man ak sama jeneen rakk ñuy wax Sëriñ Xalil Lo, Moom Baye Abdou Karim ñu taxawal daara joo xam ne ba léegi ma ngay dox, ñu di ci jàngale alxuraan, mu am ay ñu mokkal alxuraan, bind fa kaamil, di fa jàng it seen xam-xami diine. Mu bari ñu fa génne ñoo xam ne ñu ngi ci yeneeni bànqaas di jàng, waaye it yëngutu ci li nga xam ne mooy kalaamay réew mi, muy alphabétisation. Loolu ku xam Serigne Cheikh Lo ak Ngaabu am na histoire bu gudd ci fànn googu, te dafa doonoon kilifa goo xam ne xam-xam rek moo ko ñoroon, doonoon koo xam ne it saa su nekk da daan jàngale. Ñu daawu ko mas a nuyu mukk ba jóg lu mu gàtt gàtt te jëlee woo fa bind, ndax li doon chiaaram te mooy slogan bi mu daan jëfandikoo mooy ne bis bu neen wala bis bu nguyaay mooy bis bu nit ki xëy ba tëddaat ci ab lal te dolliku wu ca bind boo xam ne dina ko mën a jariñ ci àddina wala mu mën koo jariñ it ci diineem. Loolu nag tax na sunu àlluwa moom saa su nekk rek dañuy raxas ak di ko joxe ñu di ñu ca bindalaat. Ñu am ci nag ay jokkoo ak i gëstu ak dolli ko xam-xam ci fu bari ci àddina bi, fu mel ni États-Unis d'Amérique, université ya fa nekk am na ca bu ñuy wax Northwestern University, ak fu mel ni Pologne am na fa institut boo xam ne institut buy jàngale ci lu jëm ci loolu la. Moom it dañuy jokkoo. Fu mel ni Iran it am nañu ay jokkoo ak ñoom ak ay ndaje, doonte la léeg-léeg dana gàtt, waaye lépp rek dem ngir li nu xam ci sëriñ bi ak li ñu nu jàngal ñu yóbbu leen ko, sottil leen ñoom it ya ñu yor ñu mën caa tibb, mën a ñëw di ko settantal ak di ko bokk ak nit ñi di ko jariñoo.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci présentation boobu nga xam ne li muy wane rek mooy niñ ko baaxoo waxee, doomi daara jaar fi nga xam ne fi la mbooleem ñi jaar ci daara jaar ci am njàng, ci njàngum alxuraanul karim ak njàngum xam-xam. Doon it koo xam ne bi mu jàngee ba pare dafa daal di continuer waat ci liggéey yooyu nga xam ne moom la fekkoon ay waajuram ak i maamam nekk ca, muy jàng ak jàngale. Kana jot nga tudd jotaay ci ay barab yu bari yoo xam ne jot nga fa jaar ngir tasaare xam-xam bi nga xam ne jot nañ koo def ci yow. Waaye tamit doon koo xam ne làkk wi nga xam ne mooy làkk wolof yitteel na ko lool, ba tax tey jii téere bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane, téere bi mi ngi ko bind ci làkk wolof, tax mu am ay jokkaloo yu bari yoo xam te nii dina ko jokkoo ak yeneen réew yi nga xam ne ñooy réew yi nekk ci àdduna bi. Xam naa su ko defee téere bi nga xam ne moom lañ war a waxtaane, comme niñ ko baaxoo xamlee rek, téere dana am benn onwaan, benn titre boo xamante ni moom la ko borom di tuddee. Buñ doon laaj téere bi tur bi dëgg-dëgg mooy lan, ak procès bi kañ la tàmbali, kañ nga ko tàmbalee xalaat ak kañ nga ci tàmbalee dox ba ni nga xamee ne noonu la egsee ci jamono ji ñu toll, doon téere boo xam te ni mool nañ ko mu tasaaroo.
Jërëjëf. Téere bi bu ñuy wax naal wi ñu ko naal, kañ la tàmbali ak dox bi mu dox ba agsi fii nu toll, mën nañoo wax ne lu ñu nu mooñaale la wala bokk lu ñu nu tàggat la, làggal ci sunuy cër. Ndax lii di làkku wolof, ku miin ëtt bi daan na am bu waxtaan daan am wala ngay wax ak kilifa, boo ñëwee boo waxee kilifa gi daan na bokk ca la ñu daan tàggate, mooy boo waxee baat boo xam ne baat bi dafa rax loo xam ne daray tubaab daf caa nekk, wala sax mu doon wolof yoo xam ne wolof yu xormbet la, day mel ni ku la déggut ba nga wax wax ju lu mel ni ci misaal, boo ñëwee bu la nee ndax noppi nga, nga ne pare naa, day mel ni ku déggut li ngay wax. Loola nag bokk na ci li tax nu gën a fonk wolof, li tax ñu gën koo xam. La ca dolliku it mooy mboolem wolofal yi nga xam ne wolofal yi sëriñ Moussa Ka la, sëriñ Mbay Jaxate, Seex Samba Jaara Mbay ak sëriñ Ba Kayre, sëñ Mamar Kayre, yooyu yëpp Dañu ko daan am di ci nab nabi, di ko jàng ak di ko mokkal, di am it ay kaset yu ñu ko daan dégloo, ñu di ca yëngatu.
sëriñ Mamar Kayre,
Waaye nag mbindin woowa it tax mbindin la woon woo xam ne muy mbindin bi nga xam ne moom la ñuy bindee wolof te di ko defee ci araf yi nga xam ne mooy araf yi arab wala yu alxuraan. Dafa doon mbindin woo xam ne dafa am yu ca des yu bari, ndax dafay mel ni ki nga xam ne mooy jàng mbind moomu, faw mu dégg làkk wi, xamit sax kii fa mu dëkk, ban gox la dëkk, ba mën a jàng mbind moomu. Waaye ci ati 90 yi dafa am programme boo xam ne dafa jógoon di alphabétiser nit ñi, muy di jàngal nit ñi mbind, muy njàng moo xam ne dañ koy jàngal mag ñi ñu mën a jàng li ñuy bind, man it di bind la ñuy ittewoo. Bi ñu ñëwee nag Touba, wër fu ñu dem, daanaka nañ leen war a fullaale xëy na, wala bokk déggoo ga daf doon jafe. Ñu jaar Ngaabu bi ñuy dëpp ci Serigne Cheikh Lo. Bi ñu waxtaanee ak moom, mu ne leen: "Fu ngeen demoon?" Ñu ne ko: "Dañoo demoon de di wuti ñu ñu jàngal." Mu ne: "Lu ngeen di jàngale?" Ñu ne ko: "Wolof." Mu ne: "Ci li ngeen koy jàngale?" Ñu ne ko: "Ci loyi latin, maanaam araf yi nga xam ne araf yi latin la." Mu ne: "Ah, fu ngeen mujj?" Ñu ne ko: "Ah, dañoo gàntal de, ndax dañ ne ñoom araf yooyu ñu ci bari daf leen a jubuwut." Mu ne: "Ah, lu ngeen ciy jàngale?" Ñu ne ko: "Dañoo bëgg mag ñi, rawatina jigéen ñi, la leen di itteel ci seen wér-gi-yaram ak seen wér-gi-yaramu njaboot, ñu man koo saytu, man koo xam, man di ko bind. Ndaje yi ñuy def it, ñu man koo saytul seen bopp, man koo topp, mën a xam lañ cay def ak lañ ca dul def. Beneen ba ca topp it mooy lu leen réer ci seen mbirum diine, bu ñu woowee ku leen waxtaanal, ñu mën a karmat ya ñuy wax, su ko defee man koo def, di ko dajale, di ca jariñu." Ndax programme boobu jigéen ñi ñoo ca tax, ñoo ca ëppoon wala ñoo ko taxoon a jóg, ndax mi ngi tuddoon programme d'alphabétisation priorité femme, muy PAPF. Ci boobu nag mu ne leen: "Ginnaaw loolu la de, man xawma arafu bon, ndax araf ndab rek la. Ndab nag la nga cay def mooy baax, la nga cay def it mooy ñàkk baax wala mooy doon ab safaan. Waaye li ngeen wax moom, su fekkee nii rek lay demee, kon na ngeen ma bind, bind leen njaboot gi." Ñu bind ca ñaari classe, classe bu nekk 30 la doon def, muy 60 personnes. Mu boole ma ak ñoom, ñu ànd ci ak ñoom di ca yëngutu. Yëngutu googee ñu ci doon yëngutu nag bokk na ci li gën a tax ma gën caa am ay xam-xam, gën caa amit ak jaxasoo ak jokkoo ba mën caa taxawal dara. Loolu ci ati 90 yi la woon. Waaye bi ñu dekkee ba 98 ci lañ taxawal daara jooju ma doon wax ca Ngaabu. Waaye ci atum 2002 fekk na kuréel gi nga xam ne mooy UNESCO, nga xam ne bu ñu nee UNESCO mooy saytu mboolem luy xam-xam ak njàng ci àddina bi. Waaye ba ci tudd UNESCO nag, nga xam ne moom lépp luy soxal jullit ñi moo koy saytu, dafa liggéey liggéey yu am solo ci araf yi arab yi nga xam ne dañ cee war a bind làkki réew mi, wala boog làkk yi ñuy nàmp ci Afrique gu ñuul gi. Ñu liggéey ci liggéey yu am solo, waaye jàppalante ci it nag ak rahmatullahi alay Xadaafi, doonoon ko bëgg xam-xam, nga xam ne moom moo financé woon programme boobu. Ci janvier 2002 boobu ci la ñu formé mboolem kuy inspecteur arabe ci Sénégal ca dalu alphabétisation ba nekk ca Fann wala Mermoz. Mu ngi tuddoon PAPA, muy programme d'appui pour le programme d'alphabétisation. Centre ba ñuy wax CNRE, Centre national de ressources éducationnelles, foofee lañ ko defee woon. Bañ ko defee nag, dafa bokk ci ni ñu nu yare, te lu baree bari ci Sénégal dañuy def ay lël yu bari wala ñu def ay formation, waaye buñ noppee rek dañ ko fay teg, daanaka la cay juddoo du bari. Biñ ci jógee rek, man ci laa xalaat ne dañoo war a bind Téere boo xam ne lii fëntu lay doon bu làmb araf yooyu. Ci laa ci taxawe 2003 ba ca topp rek amoon na professeur Assane Sylla defoon na pirim alquran ci wolof, muy lu ama am solo. Waaye waxin wa ni nga xamee ne Sénégal dafa séddalikoo ay gox, Kajoor Kajoor bi, Saalum Saalum bi, Bawal Bawal bi, nañuy waxe léeg-léeg day wuute ak lébu bi nga xam ne dafa dëkk ca biir Cap-Vert. Moom nag yàlla na ko Yàlla dolli yërmande te fay ko aw yiw te sàmm njabootam bañ man koo mottalil ay yéeneem, mu liggéey ci liggéey yu am solo. Loolu nag ma gis ne lii kat ab liggéey a ngi nii, te araf yii ngir mu bañ a sànku nañ ci bind alxuraan, ndax xëy na araf yi nit ñi mën na leen a bañ a soxal, waaye boo jëlee loo xam ne nit ñi danañ ko soxla muy lu mel ni alxuraan, buñ ko ci firee dana doon lool, dana dundal araf yi. Ñu daal di koy def ci atum 2003 ci ndimbalul nag AMAY, muy association appel islamique mondial, te Xadaafi yoroon ko, mbokk mu baax mu fa nekk ñuy wax Sëriñ Mubaarak Doj Mbàkke, taxaw ci jàpp ci jàpp gu ama am solo. Waa ministère alphabétisation it ci formation yooyu ñu doon séq ak ñoom, ku ñuy wax Mamadou Baas mu doon saytu xaraf wi, ak ku ñuy wax Alaaji Moussa Fall, ak rahmatullahi alayhi ku ñuy wax Sekk Njaay, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak Samba Ummi Jaw mi nga xam ne araf yi biñ koy bind man loxo laa ko doon binde, waaye pour bind ko ak machine booba yombul nii, moom moo ko doon bind di ko sotti. Bu ko bindee ci machine delloosi ko, ma maas ko, ñu toppaat ko, bokk ko mbokk yu baax yooyu yépp. Mu doon liggéey boo xam ne daal loolu mooy li ñu ci taxa, li ñu ci poussé pour ñu def ko. Ba ca desit mooy ginnaaw mag ñi dañ ñu fee bàyyil ay xam-xam, bàyyil ñu fi yu ama am solo. Nu gis ne nun li ñu am ci jumtukaay ak li ñu am ci waxtu akuk jot ñoom amuñu ko woon. Gëm naa ne li ñu am ci jumtukaay akuk jot ñoom buñ ko amoon, yitte ju kawe jañ amoon, nun buñ dikkee duñ fi fekk lu ñuy war a def. Ak it bëgg kilifa yi nga xam ne ñoonu fi bàyyi te meññenu lii doon liggéey boo xam ne dafay doon liggéey bu dafay ñuy jariñ ci àddina ci nu ko nu di ko jëfe. Waaye suñu demee ba yàlla na yeex nekkatuñ it, nit ñi buñ cay jariñu mu mën a doon aw yiw dinu fa fekk, di fa fekk itam kilifa yooyu. Loolu nag ci 2003 ci la yegg, waaye 2003, 2004, 5, 6, 7 ba 2008 mën naa wax ne ci la nag suñu borom def ci ay ubbi ci ay bunt ci bi Sëriñ Mamadou Lamine Bara dikkee nekk xalif général des Mourides. Yàlla nañu ko Yàlla fayal suñu wayjur woowu te dolli ko xéewal ak yërmande ca fa mu nekk, boole nu it ak doomam Sëriñ Cheikhouna Mbacké. Bi mu gisee liggéey bi mu ñor ko lool, ci la jokkoowaat ak waa association appel islamique mondial ne lii kat dañ ko war a génne nit ñi jariñoo ko. At mi mu fi njëkk a def, defe naa ne 2009, màggal Tuubaa googu nga xam ne bisu gaawu la dajeeloon, ajjuma ja ko jiitu ba balaa muy julli ji ajjuma, ci la autorité yi jóge woon li bi ñëw ci jataayam. Man fa ma waroon a signé sax moom moo ko jël ne lii kat liggéeyub Serigne Touba la kon, ndax alquran Serigne Touba moom la ko Yàlla jagleel, moo signé ca foofa. Nun lañ ca defaatit ca suuf dañ ko def rek ngir formalité, waaye moom moo ko engagé woon signé ko. Xadaafi it ak ñam yebaloon, ñu di ci ràññee bu baax Serigne Moubarak Mbacke, ñu taxaw ci taxawaay yu ama am solo, fexe ba génne ko. Mu ne nañ ci mool, ci mool bu njëkk boobu 10,000 kaamil. Waxaatit ne am nañ ay imprimerie ci dëkk yu bari, am nañ ko Liban, am nañ ko Chypre, am nañ ko, am nañ ko, am nañ ko fu nekk ci àddina bi, rawatina ci dëkki tubaab yi. Waaye dane lii kat ginnaaw xaalisub alxuraan la, kenn du ko yóbbu ci dëkk boo xam ne Xaalis bi mën nañ koo jël ëllëg di ko xeexe l'islam. Kon nañ fexe ba Sénégal gi ñu ko binde, ñu seet imprimerie bu ko mën a defar, ñu defare ko fi. Su ko defee la cay ruus mën a doon loo xam ne dafay duggaat ci biir njabootuk Sénégal, doon it loo xam ne jullit yi ñoo koy jariñoo. Ñu tànnoon ca jamono jooja imprimerie bi ñuy wax la Sénégalaise de l'imprimerie, ku ñuy wax Cheikh Ba, moom it muy doonoon ci jàmbaar lool, taxaw ci taxawaay yu am solo. Ña fa nekkoon it taxaw ci taxawaay yu ràññiku, ñu di ci ràññi foofa it ci ña nga xam ne ba liggéey bi ñëwee bokk na ci ña ca gënoon a ràññeeku, muy ku ñuy wax soxna Aminata Jaxate. Buñ ko tuddee rek dañuy xam ne tuddaale nañ ñëpp ñoo xam ne ñu ca laal lañ. Waaye ci biir nag amit wëllëre woo xam ne muy Sëriñ Babacar Seck, muy mbokk yooyu nga xam ne ñoo jaaroon Ngaabu ca ba ñuy wuti ay classe alphabétisation te mu dëkk Thiès, moom it ñu taxaw ci taxawaay yoo xam ne ci encadrement, ci ay conseil yu ama am solo la. Ci loolu daal ci la ñu tàmbalee liggéey bi 2009, 2010 ba 2011, nga xam ne bi liggéey bi di sotti fekk na Serigne Cheikh Sidi Makhtar moo fi nekk. Ñu jébbal ko liggéey bi ci ak nekkam di 10,000 kaamil, mu séddale ko. Te biñ koy séddale it dañ ko doon joxe, nga xam ne kenn fayu ci dara, nga xam ne lépp Xadaafi moo ko gàddu woon, fay ko, jébbal ko sëñ Sidi Maxtaar ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñu tasaare ko, séddale ko, nit ñi man ko jariñoo.
Ak jërëjëf sëriñ Seexuna. Day mel ne buñ jotee teewlu dëgg-dëgg li nga doon wax, wane nga liggéey bu am solo bi nga xam ne mooy firim alquranul karim ci aw dégginam ci wolof, fi nga xam ne jot na fee jaar. Leeral nga tamit dëgg-dëgg li tax nga def ko, muy yéene ji nga xam ne moom nga am ci tasaare xam-xam, rawatina làkk wi nga xam ne mooy làkk wolof. Leeral nga ci biir tamit sa waajur li nga xamee noonu la ci doon yare ak njabootam, ci di leen ko tàmmloo ñu koy wax. Même ci biir buñ xoolee dañuy gis ne téere bi yaa ngi ko bind ci araf yi alquran, muy araf yi nga xam ne moom la ñuy bindee kaamilu alquran. Ndax bu dee ci mbindum wolof dafa am ay façon yu bëree bëri. Am na ci façon boobu te nii day mel ne ci arafi tubaab yi la ñuy jël di ko ci bindee. Daanaka boo xoolee mooy mbind mi nga xam ne moo tàmbalee tasaaroo ci jamono ji ñu toll. Mbind mi nga ko bind tamit doon mbind mu am solo, ndax jàppeef na ne ndongo daara yu bëree bëri ci mbind moomu la ñuy gën a mën a jariñu, rawatina jamono jooju nga koy def. Wax nga ne yaa ngi ko tàmbali 2003 ba ni nga xamee noonu la Serigne Sidi Muxtaar ñëwee toog ci xilaaf ak Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, ci la liggéey bi nag di doog a sotti dëgg-dëgg. Kon buñ xoolee mel na ne am na ay at yu bëree bëri yoo xam ne diire na ko. Su ko defee tudd nga tamit ci biir bi ngay leeral ñi nga xam ne ñoo ko mool, ñoo ko génnee, nga tudd ci ku mel ne Xadaafi, taxawaay yu am solo yi nga xam ne moom la ci taxaw. Tudd nga tamit bibliothèque bi nga xam ne fa lañ ko moolee, wala imprimerie bi nga xam ne fa lañ ko moolee. Xam naa su ko defee mool boobu dañ ci dellusiwaat, ndax téereet léeg-léeg suñ ko moolee, moolin yi mën naa wute. Am na ci mool yoo xam te ni mën naa doon moolin boo xam ne maneef naa daanaka àdduna bépp dafa daj, waaye am na ci façon moolin yoo xam ne ci biir réew mi ñu ko moolee rek lay yem, muy Sénégal, ndax tabaa bi dafa nekk tabaa mahalliya wala dawliya.
Waaw, tabaa bi tabaa dawliya la, waaye ginnaaw olof la. Daanaka boo seetee li ëpp ci lu koy mën a jariñoo, mën nañoo wax ne ay wolof wala ñu dëkk ci réew mi. Terewul nag am na ay université ci àddina bi, ndax fu mel ni États-Unis am na fa Boston, wala fu mel ni Michigan, dañuy jàng wolof ni ñu koy jànge. Fenn foofu dem da nga fay fekk département boo xam ne wala benn institut boo xam ne Dañuy traité ajami, te bu ñu waxee ajami, ñoom ca mbindin wa nga xam ne moom lañ njëkkoon daan binde, moom lañ daan jël di ca nab nabi. Kon bi wiy génnee it soxal na leen ba tax na sàkku nañ ci am ci ay exemplaire ngir mën koo dolli koo ca seen fa ñu nekk. Doonte la nag fii la jariñoo gi di gën a bare, waaye terewut xam-xam moom ku ko xas génne rek moomatoo ko, fu mu demit nit ña man koo jariñoo. Ci doxinu téere bi itam ba tey doon na loo xam ne dañu ko génne ngir mën a saytu araf yi, man ko it kaajar ko ba nit ñi xam ko. Waaye ñu baree bari ca araf yu njëkk yi dañ cay jafandu, waaye nun gis naa ci lu baree bari xëy na loo xam ne am naa ci xalaat, ndax bañ koy defar moom araf yooyu dañ koo defoon pour sous-région bi yëpp. Nga xam ne boo demee Guinée da nga fay fekk araf yi, boo demee Nigéria da nga fay fekk araf yi, boo dikkee fii da nga fiy fekk araf yi. Lu ci mel ni langu alpulaar wala fulaani mu ngi koy tudd feneen. Mbindin woowu daanaka loo ci bind fii boo demee Guinée da nga koy mën a jàng, boo demee ba Tchad da ngay mën a gis ne lii kat ñëpp ñu ngi koy jàng ñu bokk ko. Kon nag fañ ko doon tansiixe di ko harmoniser foofa xëy na na fa nit ñi waroon a teewe dëgg-dëgg ak wolof, xëy na am na ci yoo xam ne des na, waaye booba it jàmp gum jàmp ak it jariñoo goo xam ne nit ñi war nañ koo gaaw jariñoo moo tax ba fonk nañ lool araf yi fi jiitu woon. Waaye lii it su fekkonte ne nit ñi jël nañ ko danañ ko mën a jariñoo. Araf yeneen yi ci des nga xam ne mooy araf yi latin muy loyi latin yooyu tamit dafay doon yu yomb jëfandikoo. Bari it machine yëpp daanaka boo duggee da nga fekk ci biir mu am ca clavier boo xam ne da nga ko ca mën a binde. Loolu it tax na mbindum wolof daanaka ci jamono yii wala yii di ñëw lu ci ëpp dafay doon ci fànn googu. Am na ay liggéey yuñ ciy waajal yoo xam ne ci lu mel ni téere bi bu dikkee ñu ngi ci xalaat ak di ci def ay jéego. Xam naa danañ ci defaat yeneen i jataay ci waxtaan, waaye loy yooyu moom mooy loy yoo xam ne dana mën a gën a tas, ndax araf yi arab wala alquran yooyu am na sax léegi ay clavier, am na ay mbokk yuñ ci jàppalanteel ba ñu def programmation bi, ku ci mel ni Serigne Gorgui Diaw mu di ci jàmbaar lool. Waaye lu jiitu woon da ngay bind maas tiire ko, liggéey bi daf daan metti, te ba léegi sax clavier boobu pour mu tas jafe na. Kon nag loolu tax na it li tax loyu latin wi gën a mën a law, loolu bokk na ci. Waaye nag gëm naa ne ba tey wares na cee mën a toog ak ñi nga xam ne ñooy yëngutu ci wolof ñëpp, ñu xool araf yu ci nekk naka lañ koy jëfandikoo ba mu gën a yomb te coono ya dafay gën a néew.
Waaw, suñu seex naa xam naa ci looy yooyu nga doon wax sax muy looy yu njëkk yi nga xam dañ koy bindee alxuraan. Buñ xoolee day mel ne moo looy yu mujj yi nga xam ne dañ koy bindee ci latin xaw naa wuute lool ci nuñ koy bindee. Waaye bu dee bee mel na ne buñ xoolee bii ak dëppoo am na ci. Waaye bee it mel na ne am na jafe-jafe ci dëppoo baat yi léeg-léeg nuñ koy bindee. Looloot ndax ñi yëngu ci wàll googu ñu ngi ciy doxaale ay jéego pour xool mbind mi nuñ koy bennalee ba boo doon bind wolof ci looyi alxuraan keneen di ko bind tamit mu mën a doon benn mbindin.
Waaw, loolu mooy li ñu tënk ci téere bi. Bi ñu defee formation ba noppi, araf yooyu jël gi ma ko jël def ci téere bi liifantu. Liifantu boobu mooy mbindin wi nga xam ne dëppoo nañ ci. Jàpp naa ne bu tasoon nit ñi xool yañ ca war a jubbanti ak yañ ca war a joyanti, loola dana war a mën a jàppandi. Ndax ñàkk dëppoo du ci am, waaye léeg-léeg mbindin xëy na fa ñuy wuutee mooy waxin wa ñuy wax ca gox ba ñu dëkk. Ku mel ni ajoor bi ak gànjool gànjool bi, Wala saalum saalum bi, kenn ku ci nekk la ñuy nañuy waxe mën naa wuute bu waaye ci ay lu néew lay doon. Waaye bu wuutee it, kenn ku ci nekk fa nga nekk na nga waxe noona ngay binde, ndax ci wolof moom la nga dégg rek wala moom ngay bind, wala lépp luñ bind lu nekk ci wolof dañ koy jàng. Ni mu amee ci yeneen làkk yoo xam ne day am loo xam ne da ngay gis, da nga koy gis ci biir te doo ko jàng. Bu dee ci wolof moom, lépp lu ñu bind rek loola dañ koy jàng. Ni ki ci misaal rek, ni arab amee 28 araf, bu dee ci wolof mën nañoo wax ne am nañu 30 araf yoo xam ne juróom yi ñoom dañ koo jagoo, arab amu ko, 16 ñoo ko arab ñoo ko bokkale. Mu am yeneen yoo xam ne araf yu ñu toggale la, muy juróom-ñeent, mu dikk di 30 araf yooyu wala 31 araf. Kon nag buñ ci toogee waxtaan te wolof bu fekkee ne agsi nañ fii tey, làkk li feek ña ko dégg rek ñoo koy wax, xëy na règle yi ak tëralin ya mën nañ koo bañ a toppatoo. Ni nga xam ne ni la ko arab amee woon, nga xam ne mbind mu njëkk ma amul woon tomb, amul woon ay maas. Ñu jekk ba ci yàgg ñu indi ay tomb, jekk ba ci yàgg ñu indi ay maas, indi ay sàdd, indi ya ca war a aju yépp. Naka noonu it wolof bi nga xamee ne nit ñi ñi ngi ciy dugg, ndax da ngay dem fu mel ni Boston wala fu mel ni Michigan wala fu mel ni Los Angeles, nga fekk fa ab université wala boog institut boo xam ne ka fay jàngale wolof ab Guinée lay jóge, wala du doon koo xam ne dafay fekk baax ci wolof. Kon nag faw réglementé ko danañ ko def, te loolu am na ay bokk yu ci dox di ci taxaw, mu am ay académie yu ñu taxawal. Yooyu nag liggéey nañ ci liggéey yoo xam ne lenn rek moo ci des, mooy génne ko ak benn léegi, ndax kenn ku nekk toog ci ruq di jëf mën naa baax lool, waaye balaa muy mën a amal ñëpp njariñ faaw mu génn, faaw itam mu gëndoo.
Jërëjëf ci tontu yu leer yu am solo yooyu. Li nga ci wax rek mooy li ci am solo, faaw ay lël mën a am dëgg-dëgg, ñu jàngataat làkk bi nga xam ne mooy làkk wolof ci niñ koy bindee ba mu doon loo xam ne dana mën a tasaaroo ci àdduna bépp. Xam naa tomb bi nga xam ne ci la ñuy ñëw muy langue bi di langue wolof, mel ne buñ xoolee jamono ji ñu toll nit ñi ñi ngi koy yittewoo lool ci wàllum bind ak ci bàyyi xel buñ dee wax di sàmmonte ak waxin yi nga xam ne mooy wolof yi wér dëgg-dëgg. Buñ doon laaj foofu ab laaj, ban importance la bind ci langue wolof am, waaye ndax tamit langue wolof wareef na cee mën a jaare ngir tasaare fànn xam-xam yi nga xam ne baaxoo nañ ko jàng ci langue arabe wala yeneen langue yi ci des?
Ndax xam nga nit ku nekk làkk wi nga fekk baax ci ngay xalaat wala ci ngay gént it. Kon kenn mënta jëm kanam te jaarewoo ko ci làkk wi nga xam ne moom nga fekk baax. Weneen làkk sax bala ko nit kee mën a dégg faaw mu dégg làkk wi mu fekk baax. Dëgg la, nit mën naa dem nag ba dégg wenn làkk lool, waaye ñàkk dégg aw làkkam faw dana am benn gàllankoor gu mu ko defal ci na muy war a doxe ak ca fa muy war a jaar. Am na solo, am solo goo xam ne ndax réew yi nga xam ne dañoo jëm kanam yépp, la leen tax a jëm kanam bokk na ca làkk ya ñuy jëfandikoo te fekk mooy seen làkk yañ fekk baax. Ndax fii ni ñuy jànge ñaari làkk ñoo fi ñëw, muy làkku arab ak làkku français. Arab moom dañ koo jël bëgg ko, diine boolenu ak moom, waaye lañ cay jëfe muy diine loola moom kenn mënu koo def ci beneen làkk. Waaye nag su fekkee ne jëmmi jël xam-xam toxal ko rek ci aw làkk la, loola moom làkk wolof mën na ko. Làkku tubaab it ñu jàngaloo ñu ko, nga xam ne coono yi ñuy daj mooy jàng làkk wi, jàng wee ba dégg ko, ñu soog ñëw jël xam-xam di la ko ci defal. Loolu su fekkoon ne dañoo jël xam-xam yi, te am na ñu koy def, te am na ay expérience yu ci nit ñi am, mooy jël xam-xam yi bu dee diine ci misaal lu mel ni téere bi rek di kaamil bi, su nit ki dalee bu jàngee aw saar, saar wi ñu waxal ko ko nan lan lay tekki, muy déggin wi, Ndax firi alxuraan moom ba na mu yaye dëgg-dëgg yombut. Moo tax ñu tudde ko piri alxuraan ci aw dégginam, nga xam ne maanawi la.
Loolu day mel ne mooy tolloo ak li ñu tuddee tarjama maanawiya.
Maanawiya.
Waaw, ndax dafa am tarjama bil xuruf. Waaw, ak tarjama maanawiya.
Loolu nag tarjama maanawiya bi mooy li ñu bëgg a dégg dégg, li ñu bëgg a dégg dëgg ci biir, nga xam ne wala boog lañ ca jublu. Loola mooy la ñuy indi ci piri mi. Su fekkee ne nag xale bi ci misaal ñu ngi ko koy bu mu jàng ñu jox ko ko mu di ko liifantul boppam, di ko jàng ak di ko yër, loola buy mokkal alxuraan lépp lu mu ci romb lu ne dina xam maanaama. Te alxuraan dafay téere boo xam ne mën nañoo wax ne mooy catalogue àdduna. Yàlla mi sàkk àdduna def ci lépp, catalogue bi mu ñu booleel muy alxuraan war nañ koo mën a xam, di ko décortiquer, di ci jële ay xam-xam, di ko ragal mu di ñu ci dolli. Kon di jàng ci weneen làkk soog koo sotti jël xam-xam, kon loolu rek benn njariñ la ci loo xam ne fonk saw làkk dafay doon lu am solo lool. Te làkk wi mën nañoo wax ne am na lépp. Waaye nag wax guñ ko daan wax te ñi ko séq ñi ci fekk baax ñoo ci nekkoon, moo tax yenn règlement yi daawuñ ci sonn. Mbind mi it buñ masaana bind aw araf, boo ñëwee di nga xam xëy na kii kat lii la ci jublu woon. Waaye biñ demee nag ba mu war a tas ci àddina bi, faw war nañ koo gën a fokkataat, gën koo nose, gën a xam lenn lu nekk mooy lan. Ndax aw làkk wala boog mbind ngir mu tudd mbind, faw nit ki day koy mën a jàng te fekk sax déggut làkk wi lan la. Nga xam ne nit war naa mën a ñëw bu xamee ni ñuy binde, xam lu ne nuñ koy jànge, mën naa ñëw nga jox ko texte wolof mu liir ko, yow mii wolof bi ngay xam li muy wax, fekk moom sax ndekete xamut li muy wax. Ni nga xamee ne noonu lay amee ci arab, nga xam ne nit ki mën ngaa liir texte arab boo xam ne day set lool, ki koy dégg te dégg arab xam ne lii lii nga ci jublu, waaye fekk yow mi koy jàng sax déggoo ko. Naka noonu it la wolof wala doone bokk ci làkk yi, te lépp am nañ ko, gën koo fonk, gën a bàyyi itam xel ci làkk yi nga xam ne dañoo ñëw. Bu dee arab moom, ni ma ko waxee woon, diine moo ñu booleek moom, waaye bu dee français nag, ñoom dañoo ñëw ngir lawal seen diine, waaye it lawal seen ay aada ak seen ay cosaan. Bu ñu bëggee dox dëgg-dëgg daal, faaw ci xam-xamu diine, ci xam-xamu yii nga xam ne mooy xam-xamu science, di xam-xam yi nga xam ne xam-xam yu jamono la, di xam-xami àddina, faaw ñu jëfandikoo suñu araf yi. Te am na ay bokk yu ci lëlu nag tëju, tàmbalee ko ci Cheikh Anta Diop, yàlla na ko Yàlla dolli yërmande, ba ci ñi nga xam ne ñoo ñuy xeeñ mbooram, ba ci fii nu toll, liñ ci bind, li ma waxoon rek, génn gi ak gëndoo gi moo des, waaye gëm naa ne li des ci xam-xam ñu war koo tekk ci wolof lu néew lay doon, wala ay yokk lay doon, wala ay jubbanti, wala ay joyanti, waaye lu doy sëkk moom am na fi. Nit ñi nag xamuñ ko, ndax daanaka yitteel gi demewut noona. La ci jiitu mooy état bi nga xam ne moo ko war a tasaare. Léeg-léeg ministère délégué la koy def, léeg-léeg sax ñu def ko direction, léeg-léeg ñu toog ba mu neex leen ñu supprimer ministère ba, ndax at yu néew rek ci ginnaaw, 2017 la defe naa ne, biñ demee ba semaine bi ñu jagleel alphabétisation muy liifantu ci Sénégal, ci la ñu dindi ministère ba yoroon loola, delloo ko ci ab direction, di ko bokk ak di ko taf ci ay yeneen. Léeg-léeg ñu ne ma nga éducation, léeg-léeg ñu ne culture a ko yor. Loolu it buñ ko jëmmaloon jox ko li mu laaj dëgg-dëgg, ndax budget wu éducation ak formation moo ëpp ci li génn ci xaalis. Su fekkoon ne jox nañ ci alphabétisation wala langue yi la ca war, ndax defe naa ne 5% wala 1% ci budget ba, yaakaar naa ne bu fekkee juumuma, loola mooy la ñu jagale lii di liifantu, te làkk yépp bokk ci, loo xam ne dem na ba ci ay 14, 15, ba ci 19 langue yoo xam ne yépp ci biir réew mi lañ bokk, ñu war a séddoo lu mel noona. Kenn ku nekk it di xëccu, te wolof doon làkk woo xam ne it Du wut ne dañ koy promouvoir ngir parparloo wala ngir ci laa bokk, waaye dafay làkk woo xam ne ni nga xam ne ni la lislaam doone diine ji ëpp ci Sénégal, wolof it noonu la doone làkk woo xam ne képp ku yeewoo Sénégal ak fu mu mën a bokk, 10 nit yoo jël juróom-ñeent ya moom buñ ko mënta wax it danañ ko mën a dégg, boo leen ca waxee danañ xam li nga leen cay wax lan la. Kon loolu it rek tax war naa tax ñu taxawu ko ba lépp luñ ci bëgg a def nu mën koo def, mu doon loo xam ne danañ ci gañe temps, dinañ ci gañe it loo xam ne ay koom-koom la moo xam ne daan dugg feneen, yëf yi gën a gaaw, mu doon it loo xam ne danañ ci gën a mën a gis suñ bopp. Lii daal bu amee te kenn bañ a ngoy fa nga ngoy rek ne du ma fekk kenn, waaye ku gis dëgg xam ne lii mooy dëgg, ku gis li gën xam ne lii mooy li gën, loolu rek mooy li ñu ci mën a génne.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna, tontu bi am na solo lool. Wax nga tamit lu am solo, làkk bi nga xam ne mooy làkk wolof, wala làkk bi nga xam ne mooy làkk wolof. Doon làkk woo xam ne bu ñu xoolee Sénégal 10 nit ñoo jël juróom-ñeent ña, bu fekkee ne mënuñu koo wax it, bu ko nit ki ko dégg waxee dinañ ko mën a dégg. Kon loolu li muy wane mooy mëneef naa wax ne mooy làkk bi gën a tasaaroo ci réew mi ñu nekk. Kon loolu nag liñ ci déggee mooy état bu Sénégal war na cee gën a taxawaat, gën koo joxaat yitte, bañ di ko bokk, ndax bokk googu ñu koy bokk dana tax léeg-léeg ñu ciy yëngu sax yitte gi ñu ko waroon a jox dëgg-dëgg mu xaw a des, wala ña ca kaw bu fekkee ne joxuñu ko gëdd rek ñu ci suuf pour ñu jox ko gëdd dina jafe lool. Muy wax ju am solo jom te ni ju mat a bàyyi xel la. Xam naa day mel ne dañuy ñëw ci tomb yi nga xam ne jàpp nañ ne mooy tomb yi ci mujj, muy laabire yi nga xam ne da nga koy jëmee ci ñoom dañuy gëstu ci xam-xam ak bindkat yi. Ndax jataay bii nga xam ne mooy Allahu wal qalam, comme niñ ko waxee ci tàmbalimaay bi, dafa doon jataay boo xam dañ koo jagleel mbooleem bindkat yi bind ci yoonu murit, moo xam dañ ko bind ci arab, moo xam dañ ko bind ci français, wala dañ ko bind tamit ci langue wolof, moo xam ñu bind ko ci arafi latin yi wala ñu bind ko ci arafi alxuraan yi. Loolu liñ ci jublu mooy dañoo bëgg rek mu doon loo xam te ni ñëpp nañ ci mën a gis seen bopp, mu doon loo xam te ni kuy bind ku ne rek da nga ci am place. Ñooñu di bind tamit am na ay laabire ak ay dénkaane yoo xam te ni xëy na da nga ko jëmee ci ñoom. Su ko defee tamit nga waxaale procès yi nga xam ne am nga ko ci téere bi nga xam ne mooy téere bi nga bind di ci firi alquranul karim, ci firi mu am solo, ndax yéen a ngi dox ngir moolaat ko moolum ñaareel, ak buñ koy moolaat it ndax dañ koy mool ci araf yu njëkk yañ ko mooloon, wala ndax dañ koy mool ci araf yu mujj yi nga xam ne moo tàmbalee tasaaroo.
Jërëjëf. Li ñuy dénk sunu bopp te di ko dénk rek sunuy mbokk mooy farlu ak yitte ju kawe, waaye nag boole ci it bañ a yàkkamti. Te képp koo xam ne mbind dafa nekk ci yow, saa yu dara ne toq ci sam xel, donte la ñaari waat la, nga bañ koo tàyyi, nga karmat ko bind ko fenn. Fekkee ne xalaat bi wéy na, nga wéy bind. Su fekkee ne it xalaat bi xaw naa taxaw, nga bàyyi ko fa dellu ci leneen ba baa muy dellu si nga yeggale fa nga yemoon. Xam ne àddina moom bañ a gëmit wala ba bañ a yemale sa ngëm-ngëm rek ci njariñ loo fekke. Xam ne li nga fi fekk lépp ñu defal ñu ko fi, bu fekkoon ne amu fi kon dara du nu jar. Kon nag li ñuy defit mu sotti ci sunub teewaay moom la ñuy ñaan, waaye lu ko ci mënut it na sotti rek ak nu mu sottee te ñu teg ko ci anam yu leer. Maanaam kuy bind it bu bindee ba noppi mu bañ a doon loo xam ne daf koy garder pour moom dong, lu mu gàtt-gàtt na wut ñaar ba ñett ba ñeent mu jox leen ko, wala mu boole leen ci, wala mu xamal leen ci dara. Su ko defee, ndax bari na téere yoo xam ne ña ko bindoon ba mu laataan génn toog nañ ay téeméeri téeméeri at téere yooyu soog a génn, te dafay mel ni tey jii moo ko taxoon a jóg. Kon nag liggéey la boo xam ne Yàlla moo ko santaane, nu nekk kuutaayam ci kaw suuf. Kon kenn ku ci nekk na def rek la ko war, rawatina nag bindkat yi. Waaye bu nit bind itam ba jàpp ne danaa wuuteeg nit xalaat tax nga bañ a bind, bindal rek. Ndax wuute googu kat Koom-koom lay doon ak ay njariñ. Juuyoo nag ak féewoo mooy li amut solo, waaye wuute moom koom-koom la ak dolliku la ci fenn fu nekk. Te it yaatu dënn, te it di bañ a parparloo, nangu dëgg te di tegu ci aw yoon. Loolu daal su fekkee ne def nañ ko, fépp fu nu bëgg a àgg danañ ca àgg. Képp koo xam ne it gis nañ ne kii kat ñor na ko, nu waxtaan ca ak moom, fexe ba gëndoo ak gindikoo. Loolu daal mooy li nga xam ne su amee rek jàmm ne bay. Bokk na ci nag naal yi nga xam ne naal nañ ko ci téere bi, mooy nu ñu def bu mu gën a tasaaroo rek ci araf yii nag wala ci araf yeneen yi. Loola moom ñi ngi ci am ay xalaat ak ay jokkoo yuñ ciy def. Xam naa ne xëy na ci lu yàggul lu ñu ci tënk rek ak ñi ñu ko séqal, ndax liggéeyub xam-xam la, liggéey la boo xam ne liggéey la ngir ñëpp. Kon am na loolu duñ ca sañ a dugg, te ña nga xam ne ñoo koy taxawe, ndax xëy na bind gi rek lañ ci def, waaye lay loola nag am na ñoo xam ne ñoo cee gën a yeyoo. Waaye daal li ñu gën a bëgg moom mooy na mu gën a tase, gën a mën a jariñ nit ñi. Loolu rek mooy li ñu ci tax a jóg, moo ci itam suñuy projet ak suñuy programme, incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Seexuna ci laabire yu am solo yi nga xam ne jëmale nga ko ci bindkat yi, muy ku ci Yàlla Borom subhaanahu wa taala dogal nga ci yëngu, saa bu dara toqee sam xel rek na nga njëkkante gaaw karmat ko fenn, ndax bind moom léeg-léeg mu lay dikkee noo xam ne du doon looy toog di xalaat, man ngay nelaw sax mu mel ne lu lay dikkal. Loolu nag bu fekkee da ngaa xaw a taayal tuuti, boo xëyee doo fekkaat dara, muy dénkaane bu am solo. Waaye tamit li ñuy bind ñu koy gaaraleen ñeneen ñoo xam ne loolu dañ leen ñor, ñu mën koo xool, man cee joxe seeni xalaat, dana ci baax lool. Bañ a yàkkamti, ndax tey jii loolu nga junj rek mooy téere yu baree bari buñ dee xool ci téere yiñ bind ci yoonu murid yi ci ëpp, ña ko bindoon jóge nañ fi lu yàgg, ñu koy door a mool muy tasaaroo. Lu ci mel ne Irwa un Nadim, boo xoolee lu mel noonu am na ci. Bu dee téere Sëriñ Basiir bi sax, xëy na ci ay jamonoom tàmbali woon na ko mool, waaye mool ba tax dëgg-dëgg ñuy wax mool bu tasaaroo ginnaawam la am. Kon looloot doon bind bu am solo bu am te ni mat naa bàyyi xel. Procès yi nga xam ne tamit yaa ngi koy naal ci téere bi, ñuy ñaan Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala sottal lépp te àggale ko, ndax wax dëgg Yàlla jàpp nañ ne lu am solo loo xam ne luñ war a tasaare ci àdduna bépp la, rawatina réew mii ñu nekk di réewum Sénégal, ndax Alquranul Karim ni nga ko waxee dafa doon ndénkaaneb suñu Borom boo xam daf ko wàccee ci jullit yi. Kon war nañ koo fonk, war nañoo jéem a xam tamit li nga xam ne moom la làmboo ci ay maana ak lim làmboo ci ay digle ak lim làmboo ci ay tere. Suñ ko defee rek lu ci bëree bëri mën nañ koo xam ci niñ war a doxee. Sant nañ la bu baax ci tontu yu am solo yi ak tamit yaatal gi. Xam naa dañ lay jox kàddu tàggoo gi, su ko defee ñu daal di tàggatoo ba yeneen jëmmi jamono.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi kàddu yi cant rek lay doon ak mbégte. Alxadimiya muy chaîne boo xam ne ñi ngi koy topp bu baax, di ca gis ay njariñ, ndax xam-xam la ñuy wax ne dafa làqu waaye soriwut. Fa mu làqu nag, yéen ñi fay dem di ko génne, di ko tas, di ko génne ba nit ñi man koo jariñoo, kon yéen it ameel nañ leen ak cant, ameel nañ leen ngërëm, ameel nañ leen it ak ñaan akuk jàppale it. Jàppale gi mooy lan? Mooy lépp loo xam ne buñ ko defee chaîne bi mën a am jëm ca kanam, loola ñu di ko bàyyi xel, bañ koo xeeb, waaye it bañ koo yéem. Ci fànn gu nekk rek luñ mën ci jàppale leen wares na koo taxawe, ndax yéen a ngi tasaare xam-xam, rawatina ci biir yoonu murit. Loolu nag di liggéey boo xam ne du liggéey bu ndaw, waaye nag te fépp fu mu war a àgg dana fa àgg incha Allah. Ndax doxin wii moom li ma wax rek, am yitte ju kawe, waaye bañ a yàkkamti, mën a muñ, te lépp di ko teg ci aw yoon, faaw rek yegg ci ab dëkk, ndax dara dina dab mën a yeggale wala ngatandu am wala yaar yépp am ci.
Te Yàlla nañu ko sunu borom defal. Te ci barke Cheikhna Ahmadal Khadim. Di santaat di gërëm ñëpp ñoo xam ne rek jàpp nañ ci téere bi, ndax su ma ko doon lim danañ fi yàgg lool. Te ñi ci jàpp bari nañu ci fànn gañ ci jàppe. Loola nag lu sori ci nun la. Di santaat Sëriñ Mor Talla Fall mi nga xam ne mooy directeur rajo Benno FM, di sunu wëllëre, di sunu doomu baay, mën naa wax ne ñu bokk lu bari. Moom it teewe jataay bii, nuy ñaan rajo bii nga xam ne moom la yore, suñu boroom def ko mu nekk ay station télévision, waxuma ci réew mi waaye ci àddina bi fu nekk ñu di ko fa jàpp, ndax lépp ci luy jariñ nit ñi ak di leen yee, di leen yar, lool rek mooy li ko tax a jóg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Sëriñ Seexuna, santaat nañ la bu baax, di la gërëm, di sant tamit mbooleem mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun jotaay bi, rawatina sëñ Mbàkke Mbegere mi nga xam ne moo koy jël ba mën a doon loo xamante ni dana tasaaroo, nit ñi mën koo jariñoo. Waaye ñu ngi sant bu baax it sëriñ Mamour Touré mi nga xam ne mooy njiitul seen bii di Al Khadimiya, ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy taxawu ci yoon wi di yoonu murit. Comme ni ko sëñ Seexuna waxee rek, seen la boo xam ne wax dëgg Yàlla li fi jàll lu ci bëree bëri doon na loo xam ne ñëpp dinañ ko mën a jariñoo. Toujours dañ koy faral di wax, mooy seen yi am ci jamono ji ñu toll bëri na, waaye am na ci seen yoo xam ne xëy na segguñu la ñuy jàllale, waaye bu dee seen bi moom li ci ëpp lu ñuy segg lay doon ba lu fi génn doon loo xam te ni luñ mën a jariñoo. Di santaat tamit sëriñ Mor Talla Fall ci ànd gi nga xam ne moom la ànd ak ñun jataay bi, nekkoon siñ fukkeelu jataay ci émission bi di Allahu wal Qalam. Ñuy ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala lépp loo xamante ni def nañ ko ci rek mu nangul ñu lépp. Ñu leen di dig beneen jataay ak keneen ci borom xam-xam yi ak keneen ci bindkat yi ak beneen téere ci jataay yi di ñëw, incha allahu taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.